Xeex na ci lu bari moom Mimi Touré, xeex na ci, def na ci lu bari ci xeexu troisième mandat boobu. Mimi Touré ànd na fekk ñoom Bougane Gueye Dany ak ñi nga xam ne ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom ay candidat la ñu woon. Ba ñu dugalee seen dossier parrainage, conseil constitutionnel da ko rejeté. Ba mu ko rejeté, lu ñu ci def ñoom lu ñu def, ñoom Abdourahmane Diouf bii di wax ak Mimi Touré, ñoom Bougane, ba ñu dugalee seen candidature parrainage, conseil constitutionnel dàq ko. Lan lañ def ñoom? Dañoo dajaloo def seen mbootaay di ñaxtu ne c'est pas normal, di kaas, d'accord ñu ci li conseil constitutionnel def. Ñu bind Macky Sall lettre di ñaxtu pour Macky Sall intervenir ci loo xam ne amu ci droit, yoon mayu ko ko. Macky Sall sukkandiku ci ne leen naa leen recevoir, kaa leen ñu toog ci palais bi waxtaan ci loolu, parce que Macky boobaat mi ngi ut ay pexe yu mu poussé élection yi. Mimi Touré mi ngi woon ci biir ak ñoom Bougane. Ba leen Macky Sall wooyee pour ñu dem ci palais bi, Mimi Touré demul, dafa def volte-face. Mimi demul, te pourtant initiative bi Mimi Touré mi ngi ci biir bi ñuy bind Macky Sall, mais bi leen Macky ne kaa leen ñu toog ñu waxtaan, Mimi demul, dafa toog. Bu ngeen seetlu boobu jamono, Bougane génn na di dal ci kaw Mimi Touré. Bougane Gueye moom Mimi ñoo àndoon, ñoo doon wax, mais Bougane dafa dal ci kaw Mimi, yàq ko lu ne, di ko gaaruwaale, parce que Mimi dafa joxe làmmiñ ba noppi rocc ci loxo. Lu tax Mimi def loolu? Laaj leen ko Mimi, moom xam na lu tax mu def loolu. Bougane moom xam na Bougane lu tax mu àndoon ak Mimi di ñaxtu ba yàgg mu dal ci kaw Mimi, parce que Mimi dafa ànd ak moom ba noppi dellu ginnaaw. Lu tax Mimi dellu ginnaaw, moom Mimi xam na ko. Dégg nga de, bi loolu amee, carte gi jaxasoo. Amadou Ba ak Diomaye, Cheikh Diba, Amadou Ba Pastef bu Thiès ak kilibu Diomaye gi, ñi ngi manœuvrer pour quel que soit alpha candidature Diomaye jàll. Amadou Ba bu Thiès moo yoroon parrainage yi, moo nekkoon mandataire Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba bi ma doon wax naan nañu xeex pour Ousmane Sonko bokk, parce que bu ñu xeexul du bokk. Amadou Ba bi doon yéeg ci réseaux sociaux yi naan bu leen déglu Akhenaton, bu leen ko topp, bu ngeen ko toppee da leen di tëj lu kaso, noppi leen, bu leen ko suivre parce que da leen di sànq, Macky Sall lay liggéeyal. Amadou Ba boobu ndekete boobu moom mi ngi ci suuf, mi ngi ci biir plan bi, moom teg tànk biir Pastef di manipuler nit ñi ci biir bureau politique bi. Ñu jël ay décision, mafia bi nekk biir politique bi di pousse candidature Diomaye pour mu jàll par force, forcé ko Ousmane Sonko. Ousmane nga ca kaso ba, waaye ci biti ñu ngi def seen beneen lobby boo xam ne aussi Amadou Ba, premier ministre Macky Sall, candidat Benno Bokk Yaakaar, mooy pousse pour que Diomaye jàll. Parce que ni ñi fonctionnement wu système bi, yéen patriotes yi xamu leen ko. Amadou Ba bii jàppale Diomaye pour mu jàll moo wut nit ne ko defal recours ci candidature Diomaye pour mu bañ a jàll. Loolu camouflage la, système de camouflage la pour bañ ko ko tuumaal. Moo tax moom Amadou Ba ci média yi ñu booba jamono ñu ne wuy Amadou Ba moo fay, xaw ma Thierno Alassane Sall lañ wax, xaw ma moo jël Thierno Alassane Sall, pas fay, mais moo ko jël, xaw ma kan, ne ko defal recours ci candidature Bassirou Diomaye Faye pour ñu bañ a jàll. Mais loolu bluff la woon, loolu camouflage la woon rek pour dàq tuuma, mais ci suuf réglé woon nañ ko ba noppi. Parce que candidature yi jàll yi ñàkk a jàll du woon ay parrainage, ay question la nekk, calcul la ak kenn ku taxaw ci kaw joxe ordre, dugal na fa xaalis ci conseil constitutionnel bi. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko wax, du samay wax. Donc kii na jàll, bu kii jàll, kii na jàll, moo tax amul logique. Am na ñu jàll ñoo xam ne waruñu woon a jàll. Parrainage yu élection présidentielle 2024, Amadou Pita Ba moo doon jàllale ku ko neex, di téye ku ko neex. Amadou Pita Ba, Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar moo poñe conseil constitutionnel bi, dugal fa alal. Macky Sall la ko wax ak ay député am, di jàllale ku mu bëgg a jàllale, di xañ ku mu bëgg a xañ. Karim Wade ba nekk Qatar nekk candidat, Amadou Pita Ba moo ko xañ mu nekk candidat. Le conseil constitutionnel était sous ordre de Amadou Pita Ba, candidat de Benno Bokk Yaakaar. Loolu Macky Sall xam na ko, c'était trop tard. Voilà le réseau bii ma lay wax, le réseau du ministère des Finances. Réseau ministère des Finances, c'est la mafia la plus dangereuse du Sénégal. Le réseau du ministère des Finances. Ousmane Sonko bu tojul ministère des Finances, Sénégal du baax daa iman. Ñi yàq Sénégal, ñi yées ci Sénégal mooy les La mafia du ministère des finances. Te tey Cheikh Diba moo nekk ca bopp ba. Li ma lay wax du tey de, ça date de Senghor, Diouf, Wade, Macky ba tey ci Ousmane, ci Diomaye. Le réseau du ministère des finances ñoo yor finance, ñoo yor trésor, ñoo yor impôt, ñoo yor suuf si. Lu yàqu ci Sénégal ñoo ko yàq te kenn du leen tudd. Diomaye dafa ñëw taxaw pour gën a dëggal loolu, ngir gën ko suuxal. Gis nga système boobu continuer di wi. Abdoulaye Daouda Diallo bi nga xam ne mooy parrain wu Cheikh Diba. Abdoulaye Daouda Diallo, Benno Bokk Yaakaar, ancien ministre des finances. Diba daf ko jox garantie ne ko sa dossier kenn du ko laal, yow kenn du la tëj. Mi ngi toog, da ngeen dégg kenn ko tudd. Cheikh Diba moo ko jox ay gage ne ko kenn du la tëj, parce que Cheikh Diba ak Bassirou Diomaye Faye benn lañ. Amul lu Diomaye di def lu Cheikh Diba xamul, amul lu Cheikh Diba demul deful lu Diomaye xamul. Ñoom ñaar ñoo ànd pour bëgg a liquider Ousmane Sonko. Man maa leen ko wax. Lu yàqu ci justice bi, Ousmane Diagne bi ñuy wax ni, Ousmane Diagne bi ñu dàq ni, Ousmane Diagne, dinaa ñëw ci benn dossier Ousmane Diagne. Ousmane Diagne bi ñu dàq, ancien ministre de la justice, moo Diomaye ba léegi benn lañ ak Cheikh Diba. Ku ñu fi tëj ci Sénégal fii, ku ñu fi tëj, Cheikh Diba, Ousmane Diagne, Diomaye ñoo nekk ci suuf, ñu koy jiiñ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tëjagul kenn, amul ci ku ñu fi tëj koo xam ne Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw, amul. Man maa leen ko wax, man Akhenaton. Ñoom ñooy def ci suuf, jël seeni média ak seeni chroniqueur ci kaw di tuumaal Ousmane Sonko pour yàq deram. Cheikh Diba, Cheikh Diba, Cheikh Diba, maa ngi leen koy tuddal di ko baamtu, neexu leen a waxal nag. Lu yàqu ci réew mi, lu yàqu ci nguuru Diomaye ak Sonko, lu yàqu ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, Cheikh Diba mi ngi ci biir. Man maa leen ko wax te kenn du ko tudd, kenn du ko gis. Mi ngi ci suuf sous-marin di yàq rek. Moom Cheikh Diba xam na ma, xam naa ko, te xam na ne xam naa ko, te li ma xam yépp waxaguma ko. Li ma leen wax ni mooy lu ngeen mën a dégg. Am na loo xam ne mënagu leen koo dégg, day toj seen bopp yi. Après le 8 laa doon xaar, parce que am na loo xam ne koo naan duma ko topp dafa fekk fa ngeen jëm soriwul. Am na loo xam ne boo demee ba àgg ci da ngay xam ne jot na, parce que ñii ma gis foogoon naa ne am nañu rusukaay, am na lu ñuy jomm, am nañ lu ñuy bañ, am nañ loo xam ne as gor du ko def. Ousmane Sonko li mu daj ci ñii, Ousmane Sonko tey ku fi ne Ousmane Sonko tax ngeen bëgg ko toroxal, bëgg a damm ay tànkam, nekk ay jaam yoo xam ne bala ñu caa àgg nag ma yebbi li ma yor teg ko ci ko taabal ji. Sénégal yépp xam li xew, parce que du ngeen ay nit. Cheikh Diba, maag yow toog nañu di waxtaan, laaj naa la ay laaj yoo xam ne tontu yaa ngi ma tontu laa xam ne li nga ba ma lay laaj sa diggante ak Ousmane Sonko, nga foog ne man damaa nekk dof bu toog di la laaj rek par hasard. Damaa xam lu bari na pat yow Cheikh Diba, te su ma la waxee ne xam naa, war ngaa xam ne xam nga, xam naa. Dagge naa ak yow plusieurs fois ñu toog wax, ministre des finances Cheikh Diba, ma wax ko tey ngeen dégg ko. Man du ma dof de, jegewuma ko sax, te j'ai le Sénégal ci sama xol. Cheikh Diba sama xarit la woon, ñuy wax ma ak moom, mu duggante ak moom, mais ba ma demee ba xam li muy def dama koo baax. Man du ma ànd ak nit ci naafeq, du ma ànd ak nit ci tappale, du ma ànd ak nit ci lu dëgg. Dama koo baax. Cheikh Diba banaa ko, te moom xam na ne banaa ko, parce que man ku bëggul Ousmane Sonko du ma la bëgg, kuy xeex Ousmane Sonko sama noonu laa lay def. Te Cheikh Diba day xeex Ousmane Sonko xeex yu metti. L'Observateur boobu ngeen gis tey mu génn di défendre palais bi, laaj leen ki jiite L'Observateur lan la séq ak Cheikh Diba, laaj leen ñooñu ndax ñi ngi toog ak Diomaye. Waaw, L'Observateur, laaj leen ndax Diomaye recevoir na leen oui ou pas, ban rôle la ci Cheikh Diba joué, waaw ou déet, laaj leen. Ñoom Maïmouna Ndour Faye ki, ñoom Madiambal Diagne ki, ñoom L'Observateur, ñoom ñooñu ñëpp laaj leen lañ séq ak Cheikh Diba. Cheikh Diba mooy buntu bi, Cheikh Diba mooy liggéeyal Diomaye, comme ni Amadou Ba doon def ci Macky Sall ak Karim Wade, Abdoulaye Wade, comme ni Moustapha Ba mi dee daan def. Ñoom ñoo yore xaalis bi, ñoo yore mallette yi, ñoo yore xaalis bi, ñoom ñooy liggéey, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy argentier yi.
Dëkk bii di ngeen yeewu par force. Billaahi di ngeen yeewu. Crise ngeen gis ñaan Sonko Diomaye, Sonko Diomaye, mais yéen Sonko Diomaye rek ngeen gis, mais Sonko Diomaye ñoom ñoo feeñ, ñoo nekk ci kaw, mais ñu nekk ci suuf ba créer crise bi, créer jafe-jafe bi, ñooñu yéen xamu leen leen. Ousmane Sonko mënul dara ci justice bi. Ousmane Diagne fi nekk, Ousmane Diagne moo fi nekkoon lu mat at ak genn wàll toog ci bopp justice bi. Ousmane Diagne di buum di bummi ànd ak Diomaye. Ousmane Diagne ak Cheikh Diba ak Jean Baptiste Tine bi fi jóge ak Diomaye Faye ak ñoo téye réew mi di buum di buum yi. Man mii ñoo ma porté woon plainte bëgg maa sànq man. Mohamed Dieng 1xBet bi sàcc suñu ay milliards Lonase te Toussaint Manga toog ca bopp ba. Toussaint Manga dinaa ñëw ci yow, xam nga woo naa la Toussaint, maa ngi wax nañu wax lu yàgg nangu woo maa déglu sa dossier gi ci kanam. Toussaint Manga Cheikh Diba moo koy ngemb ak Bassirou Diomaye Faye ñoo ngemb Toussaint Manga bàyyi ko Lonase. Lonase nga yàqu. Dégg naa maire Grand Dakar Plateau bi nee na day porte plainte Toussaint Manga parce que Toussaint Manga da kaa tuumal ci ay tuumal yu teguwul fenn, ndax sàcc gi Mohamed Dieng di sàcc xaalisu Lonase. Toussaint Manga gëmm ci bëtam nangu wut a porte plainte Mohamed Dieng ci ay centaine de milliards yu Mohamed Dieng jël di ko dugal fu ko neex ci ay ministres yoo xam ne ñoo ko ngemb moom Mohamed Dieng ba mu porté woon ma plainte. Rapport scientifique bi ñëw dëggal la ma ko doon tuumaal ci blanchiment de capitaux, ci détournement de deniers publics, ci fraude fiscale. Cheikh Diba mi ñu dénk suñu keesu réew, ñu am dettu 5000 milliards, Mohamed Dieng war a fay ay taxes, war a fay ay impôts, Cheikh Diba di ko jàppale mu nekk xaritu benn bakkanam, ñuy sàcc alalu Lonase. Toussaint Manga teg ci tànkam parce que Cheikh Diba mooy patron en tant que ministre des finances. Ñu complot seen complot di génn ay centaines de millions et des milliards di ko jox ay nit, ay jigéen, ay première dame ak quatrième dame, ñuy noos di def lu ne, di wër àdduna bi di noos ci suñu nguur, ñu yaakaar ne xamuñu ko, lépp ay toj. Te Cheikh Diba mooy la porte de tous nos malheurs. Le projet est compromis à cause de Cheikh Diba te Diomaye moo ko bàyyi muy def loolu. Ñuy xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk ci jub jubal jubbanti, ñu ne ko jub jubal jubbanti du fi am, ñun dañoo ñëw pour nguuru système bi la ñuy àndal, dañuy ànd ak Amadou Pita Ba, dañuy ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo, dañuy ànd Ousmane Sonko dañu lay liquider sànni la fële, continuer ñun di nguuru. Lii mooy li indi coow li. Ngeen tapoté ko mu yéeg. On est après le 8. Ousmane Sonko ne woon na avant le 8 am na, le 8 am na, après le 8 am na. Dina leer de. Cheikh Diba dem nga Touba. Cheikh Diba dem nga Touba. Cheikh Diba lan nga sekk ak Cheikh Bass Abdou Khadre? Cheikh Diba loo sekk ak Bali Soxna Bali Muntaxa? Loolu beneen live la, dinaa ci ñëw. Ak El Malick Ndiaye président Assemblée nationale, Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Diba, li ñuy wër ci kër kilifa diine yi di ko nas ànd ak kilifa diine yi pour xeex Ousmane Sonko. Ousmane dafa bari ay noon, billahi wallahi wa taala, Ousmane dafa bari ay noon, waaye ku Yàlla ngemb kenn mënu ci yow dara. Ousmane dina am ndam ci seen kaw parce que Yàllaa ko ngemb te ci dëgg lay dox ak njëriñu Sénégal. Loolu beneen live la, dinaa ci ñëw. Jóg leen ngeen taxaw, ngeen takk seen digg. El Malick Ndiaye président Assemblée nationale, Bassirou Diomaye Faye moo ko imposé Ousmane Sonko teg ko ci ko bopp assemblée bi. El Malick Ndiaye du candidat wu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bëggul woon teg El Malick Ndiaye ci bopp assemblée bi. Bassirou Diomaye Faye moo ko xëccoog Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko bàyyi. Keroog bi ñuy teg bureau assemblée nationale bi 24 heures ñu toog di xaar, suba ba ngoon mënuñu koo teg. Ousmane moom taal oto ñëw dugg ci assemblée bi négocier ko pour ñu mën a kii. Ousmane ki mu bëggoon teg, Ousmane moo campagne, Ousmane moo def liste, Ousmane moo gagné 130 députés. Ousmane waroon na ñëw taxaw na diw mi laa bëgg mu nekk ci président assemblée bi. Ousmane na diw laa bëgg, Diomaye ne ko du ci dal. Ànd ak El Malick Ndiaye ñu taxaw ñuy xëccoo ba ci ngoon la ñuy soog a teg bureau bi. Ousmane bàyyi. Ousmane yàgg naa bàyyi. Diomaye dafa yàpp Ousmane Sonko, mais Ousmane moo ko def parce que Ousmane moo ko ko may. Ñu imposé jël El Malick Ndiaye teg ci ko bopp assemblée bi. Lan la El Malick Ndiaye dox ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye ba diggante Ousmane Sonko ak Diomaye yàqu? Dañ leen di nax di leen teg dil. Billahi li ma xam su ma ko waxee réew mi tas. Ousmane mooy kii sonn pour ñëpp jariñu, bu ñu yéegee di ko xeex. Wax na leen ko ngeen dégg. El Malick Ndiaye daa mën a gañe Linguère. El Malick Ndiaye mënut a gañe Linguère. Su mënee gañe Linguère, Ousmane Sonko moo jóg boole kook Aly Ngouille. Ousmane Sonko moo jóg taxaw di campagne, Aly Ngouille Ndiaye ñëw ànd ak El Malick Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye ne demuma élection. Lu tax Aly Ngouille Ndiaye demul élection législative yi? Pour El Malick mën a gagné département bi moo tax Aly Ngouille Ndiaye renoncé wu. Mais lan la El Malick dig Aly Ngouille Ndiaye ci Bassirou Diomaye Faye ba Aly Ngouille Ndiaye ne moom du ma dem élection pour El Malick gagné? Lan la El Malick Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye séq ci waxtaanu suuf Pour que Aly Ngouille Ndiaye bañ a dem élection, waaye jàppale El Malick ci suuf pour que El Malick mën a gagner département bi, mën a jël assemblée bi. Loolee ba Diomaye ñëw imposé ko ko. Kañ lañ ko nas? Bañ koy togg boobu Ousmane yëgul. Léegi nag dañ leen di nax, di leen gëm noonu ay patriote lañu, ñun Ousmane lañu gëm, di def ay déclaration ci Ousmane, yéen ñëpp ngeen topp di marirandoo, yëgu leen lu xew. Ñu leen di damm, ñu damm Ousmane ci suuf, ci kaw ñu leen wan ne Ousmane la ñu àndal. Ousmane dafa bari ay noon, gëmuñu Ousmane Sonko, ñoom seen bopp la ñu nekk. Su ma leen li ma leen wax nii asaka la ci li ma xam, am na loo xam ne pareegu leen pour mën koo dégg. Dossier bu Ousmane Sonko yëkkati jox ko justice pour ñu àtte sàcc yi, ñu teg ci seen loxo. Moo tax justice amagul ba léegi. Xam nga Diomaye nee na wéy yéen mën ngeen a ñaxtu, dem leen. Diomaye bi leen naan ñaxtu leen ci justice bi, Diomaye moo téye justice bi, moo ko téye. Justice bi mi ngi ci loxo Diomaye. Diomaye mooy buum di buum mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo téye la justice sénégalaise avec Ousmane Diagne bi fi nekkoon di buum di buum mi. Man maa leen ko wax, billahi. Ci kaw mu naan leen man sama yoon nekku ci, je suis au-dessus de la mêlée, man justice bi dama ci dugal. Diomaye ci boppam mooy buum di buum mi, mooy woote, yor téléphone am di woote, def leen li, def leen lee. Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man maa leen ko wax. Bloqué ay dossiers yi ko neex, di topp ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ñooñu lay jàppalu. Mais ñi koy xeex moom, maanaam ñiy xeex ñi ànd ak Sonko lay jàppalu, mais ñi ànd ak Diomaye kenn du leen jàpp. Nee naa leen Diomaye lépp lu muy def du ko wax, lu muy wax du lu muy def. Kii mooy Bassirou Diomaye Faye. Moo leen ne woon sama loxo nekkul ci justice bi, moom moo nekk ci justice bi. Moo leen ne woon man damay bàyyi samay ndomba tànk Pastef parce que dama bëgg a nekk président bu tiim ñëpp. Moom moo dem di xëccoo coalition Diomaye président. Nee na du politique de, waaye wàcc na fee ma ngay politique. Lu mu leen di wax ak li muy def dara amu ci. Damaa bëgg premier ministre bu am doole, Ousmane Sonko amul doole ba léegi. Damaa bëgg mu xool sama fauteuil bii, fauteuil boobu man na ko Ousmane xool, moom fauteuil boobu la bëgg a xañ Ousmane. Mi ngi liggéey ci suuf loo xam ne Ousmane du toog ci fauteuil bi daa ay man. Loolu ci Diomaye ci lay xëy guddi ak bëccëg. Lu mu leen wax du lu muy def, li muy def du leen ko wax. Man maa leen wax kan mooy Diomaye. Ousmane Sonko ci boppam maa ko mi ngi soog a xam Diomaye, musu koo xam. Man dama daan dal ci kaw Diomaye, Ousmane di dal sama kaw man mii indirectement. Waaye man samay wax jàllu muus la, man sax jàllu muus la. Ndax xooluma ci mu neex Ousmane, mu neex la yow bi may déglu, mu naqari Diomaye, toppatoo ma loolu. Man njariñu Sénégal dong lay topp. Sénégal janax bi bu duggee ma dugg, bu wàccee ma wàcce, bu duggee ci pax ma dugg ci pax. Man utuma lu neex kenn. Ousmane Sonko mii sax li may wax waxuma ko pour mu neex ko de, damaa jàpp ne moom njariñu Sénégal la, moo tax ma ànd ak moom. Bisu ba demee ba gis ne Ousmane nekkul ci njariñu Sénégal, damay wëlbati ko xeex ak moom. Ousmane Sonko mii, man Sénégal dong nga ma ñor, njariñu Sénégal dong lay dox, njariñu Sénégal dong lay dox. Bisu ma demee ba gis ne Ousmane nekkul njariñu Sénégal, damay wëlbatiku jàkkaarloog moom. Ay martyr, Diomaye daa gëm martyr. Diomaye ba ñuy xeex ma ngay utu jabar. Ban martyr? Yéen fii bu ñu xeexul duñu fi àtte kenn, martyr du fi am. Diomaye moo téye justice bi laa la wax di buuma ko bu mi. Amu leen lu ngeen di négocier ak Diomaye. Dégg naa nag tappalekat yi, saytaan yi naan waaw alhamdulilah jàmm am na. Fenkat ñoom ñëpp, amu ci kenn. Jàmm mooy lan? Yéen problème bi xam ngeen ko, li xew problème bi li ko sos xam ngeen ko yéen ñëpp. Damay laaj, problème bi xam ngeen ko, Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré la, mooy li fës ak li ma leen di wax ak lu ma leen waxul loo xam ne xamagu leen ko, mais au fur et à mesure ñuy continuer di ngeen ko xam, muy après le 8. Waaw, bu ngeen problème su amee depuis ñetti fan yéen a ngi kenn ku nekk li nga xalaat yaa ngi koy génn, ñu xëy démb ne leen jàmm am na. Waaw, ñi leen di wax naan jàmm am na, ñooñu dañ leen war a wax jàmm ji ci lan la lalu, lu xew, ana ci lu ñu juboo ak ci lu ñu juboowul, ak kan moo ko wax officiellement. Ousmane Sonko yàgg na leen a wax day leen ma déglu. Ah, ñi koy wax ñëpp dañ leen di napp ak di leen xam ngeen lu leen metti fi mu toll nii. Pression bi ngeen teg ci réseaux sociaux yi, ñaxtu gi ngeen nekk di ñaxtu, moom la ñu attanutul ñoom. Moo tax maa ngi leen di woo ngeen continuer ci ñaxtu bi. Tey ci suba bi ma xëyee décrété waat naa 72 heures renouvelable ci xeex bi ñuy xeex ci tappale yi Diomaye nekk ak ñoom Cheikh Diba, ñoom Ousmane Diagne mi yoroon justice bi, ñoom Amadou Julde Ba, ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Te maa ngi leen xamal leen de, gis nga coow li ñuy coow yëpp pour naqaral Ousmane Sonko, ñoom dañoo bëgg a dàq Ousmane Sonko, mais amuñu fitu dàq Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañu ko bëgg a, Diomaye da ko bëgg a dàq, ndax Ousmane dafa taxaw ci seen buntu xol yi, Ñu bëgg koo dàq ngir mën a nguuru noos teg système bi. Te bu ñu ko dàqee réew mi tàkk. Léegi nag ñu ne bu ñu ko dàq. Man mii seen général, man mii daal xam nga ba ñuy xeex gatsa gatsa ga maa nekkoon général bi, tey tam maa nekk général bi. Décrété waat naa 72 heures de gatsa gatsa ci réseaux sociaux yi contre Diomaye ak mafia wu Diomaye bi, ñoom Cheikh Diba, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Pita Ba, Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ñëpp ñi ngi taxaw pour dugg ci gouvernement boo xam ne bu Ousmane Sonko poussé rek ñu taxawal gouvernement bu bees. Diomaye wax na ko ci communiqué bi mu yónnee Mimi Touré. Nee na Mimi Touré mooy ki nga xam ne moom moo am melokaan yi Diomaye soxla ci waxtaan ubbiku ba gën a dooleel coalition bi ba ñu war a dugg si. Ñi war a dugg si xam ngeen mooy kan? Mooy Abdoulaye Daouda Diallo bi àndoon ak Macky Sall yor finance Benno Bokk Yaakaar. Ñi war a dugg si mooy lan? Mooy Aly Ngouille Ndiaye mi jox suñu pétrole Frank Timis ci ay tappale war a dugg si. Ki war a dugg si mooy Amadou Julde Ba mi yoroon suñu finance sàcc suñuy alal ñu war koo jàpp, ñoo ñee war a dugg si. Ay ñoom Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu war a dugg si mooy ñi nekk biir APR, ñooñu la Diomaye bëgg a dugal ci biir nguur gi ngir bu 2029 ñu ànd ak moom def ko candidat. Lii moo tax ñu bëgg a pousse Ousmane Sonko. Xamu leen lu xew de, man maa leen di wax li xew, ndax man maay dugg fu ne, maay gis lu ne, maay wax ak ku ne, maay dégg lu ne. Moo tax lu ma samp rek, jal bu ngeen gis rek, jal bu ngeen gis ci mbedd mi, moytu leen ko, xam leen na jalu muus la. Ku ko wàqi daj. Ku ko wàqi daj. Aly Ngouille Ndiaye Diomaye ko yónni. Bi coow li amee ba Ousmane Sonko annoncé le 8, Aly Ngouille dañ koo yónni ne ko léegi nag defal benn tribune bu mag nga tiital sénégalais yi ci nan Mali jihadis yi ñi ngi dugg si Mali, buñ jëlee Mali Sénégal dina lii, Sénégal dina laa. Loolu ci palais bi la jóge, loolu ñoom système bi ñoo ko teg pour xupp leen. Mais yéen heureusement ba talu leen, xam nga yéen bu ngeen di xeex da ngeen di focus ci seen xeex. Ñoo ko tey de. Aly Ngouille Ndiaye dañ ko yónnee pour mu xupp leen, tiital leen. Kenn faalewu ko, ñetti fan mu ñëwaat ñu génn beneen communiqué. Waaw Aly Ngouille Ndiaye, waaw MFDC, parti MFDC mandaté na Aly Ngouille Ndiaye pour que Aly Ngouille Ndiaye waxante ak Diomaye ak sëñ dugal nañ sëñ Mountakha de. Sëñ Mountakha la ñuy politiquer, sëñ Mountakha yoonam nekku ci, yëgul tinul. Mais comme sëñ Mountakha Aly Ngouille Ndiaye da koo jege, te li tax Aly Ngouille Ndiaye jege sëñ Mountakha mooy jamono bi sëñ Mountakha nekkagul xalif, sëñ Mountakha dafa am benn bëgg-bëgg bu mu amoon, te bëgg-bëgg boobu mënu ci woon a jot, boobu nekkagul xalif. Ki fi nekkoon xalif mooy ki nga xam ne moom la fi sëñ Mountakha remplacé, muy sëriñ Mor Mati Lay, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Sëriñ Mountakha gisante sëñ Mor Mati Lay, xamal ko ne ko man kat damaa am bëgg-bëgg bii ci lii, waaye xawma nu may def daal ba mu sotti. Am ku ko dégg ca bëkk néeg yi daal di koy wax sëñ bi ne ko lii de kenn laa xam ne bu ko yëgee mën na ko lijjanti, muy Aly Ngouille Ndiaye. Sëriñ Mor Mati Lay daal di woolu Aly Ngouille Ndiaye ci saase. Aly Ngouille Ndiaye jóge Dakar ñëw fekk si ko. Bi mu ko fekk see Touba, sëriñ Mor Mati Lay daal di koy mëbët ne ko ah sëñ Mountakha de moom bëggam bëgg-bëggam sama bëgg-bëgg la, yitteem sama yitte la, te lii kat ab yitteem la. Ñu ne ma yow kat yaa ko mën a lijjanti, moo tax ma wóoru la fii xool ba xam loo ma ci mën a dimbalee ba loola mën a àddu sotti. Aly Ngouille Ndiaye ne ko ma ñàkk a dem Ndakaaru moo tax sottiwul, su ma ko mënoon a lijjanti fii ma toog fii laa ko lijjanti, mais su ma demee loolu bu soobee yàlla dinaa ko lijjanti. Boobu Aly ngi ci nguuru Macky Sall am doole lool. Aly ba mu demee loolu lijjanti ne ko ba loolu sotti, ba sëñ Mountakha jot ci foofu la sëñ Mountakha jàppee ba tey ji, jàppee ko ab taalibe, jàppee ko ku dëggu. Mais Aly Ngouille Ndiaye moom day politiquer Serigne Mountakha, te Serigne Mountakha da koo bëgg def ko ci boppam, ndax teraanga joojee moo ko defal mu jàppee ko loolu ak cofeel ak taalibe Serigne Touba, moom mu jël loolee di ko politiquer moom Aly Ngouille Ndiaye. Moo tax communiqué boobu ngeen gis ci MFDC bi mu dugal ci sëñ Mountakha, mais sëñ Mountakha yëgul tinul, dañuy politique te ñun xam nañ ñoom li ñu def, ñun xam nañ ko. Serigne Cheikh Mati Lay, lii ma leen wax ni Serigne Cheikh Mati Lay la Serigne Mountakha Mbacké ca booba jamono diis lii, Serigne Cheikh Mati Lay daal di woo Aly Ngouille Ndiaye diis ko ko, Aly Ngouille Ndiaye daal di ko réglé ca saase. Ci la ko Serigne Mountakha jàppee ba tey jii. Mais jàpp Serigne Mountakha taalibe la ak teraanga ak li nga xam ne mooy kóllëre. Waaye Aly Ngouille moom da koy politiquer. Gis nga mi ngi jël turu Serigne Mountakha Mbacké di ko booleeg MFDC rebelle yi nekk Casamance ci ay négociation. Ci jamono boo xam ne ñi ngi naan Sonko ak Diomaye dañuy ànd ak duñu ànd, dañuy xuloo, ñu yónnee Aly Ngouille Ndiaye Pour yëkkati MFDC Casamance, Ousmane Sonko amul lu ñu ko yàqul ci affaire rebelle Joola. Ñoom sax nee nañu rebelle la Ousmane Sonko. Ñu dellu si waat dossier boobu. Ñoo ko tey de. Mooy lépp lu ñu def, jamono bu ñu def, lu ñu yëkkati rek contre Ousmane Sonko moo tax ñu yëkkati ko. Yëkkati wuñ ko pour benn soldat bu ñu bëgg a libéré de, yëkkati wuñ ko pour kii de. Turu Serigne Mountakha, jël MFDC Joola yi rebelle Ousmane Sonko la ñuy visé, indi ko ci jamono boo xam ne ñoom ñaar ñi nga dañoo am problème yëpp. C'est calculé. Mooy la Amadou Ba Pastef defoon ca Observateur TFM ne Adji Sarr ab caga la, Ousmane Sonko mooy client bi. Badara Gadiaga répété ko ne ko sa wax yëpp lii laa ci dégg ndax lii nga wax. Ñu jàpp Badara Gadiaga ne ko ciix ci kaso bi. Diomaye ne bàyyi leen Amadou Ba mu ñibbi. Amadou Ba woon nañ ko cybercriminalité. Diomaye moo jël téléphone am ak Cheikh Diba ne nañ ko bàyyi mu ñibbi ak El Malick Ndiaye, parce que ñoom ñoo bokki ay mbuus di xeex Ousmane Sonko. Ñu jàpp Badara Gadiaga tëj ci kaso bi, te Badara Gadiaga waxul lu Amadou Ba waxul. Li mu wax ci gémmiñu Amadou Ba la ko nangoo. Loolu Amadou Ba ba mu koy wax dañ koo yónnee ne ko demal toog TFM nga tuumaal fa Ousmane Sonko ne moom mooy client wu caga Adji Sarr bi. Amadou Ba ma nga ca ministère ba, Diomaye dugal na ko def ko ministre de la culture et de l'artisanat, da koy récompenser, c'est normal. Man mi nga xam ne man ànduma ak Diomaye, dama ko yàgg xeex, man Diomaye du ma nommé, du ma jox dara parce que dama koo xam. Amadou Ba bi koy jàppale ci ay tappaleem nommé na ko, def na ko ministre de la culture et de l'artisanat. Samay wax jàllu mus la. Li ma leen di wax ñoom kenn du ko dindi, kenn du së ñoom bu ñu génnee, bu ñu sëqatee ma génne leneen teg ci ko taabal ci. Ay jalu muus yu bari laa yore, bu ñuy sëqat may teg leneen. Piano piano, step by step, tànk ak tànk, maa ngi ñoom. Daañu may Ousmane Sonko jàmm, ndax lu ñu am Ousmane Sonko la ginnaaw Yàlla. Ñoo goree di, ñoo bon, ñoo mën a wor, du ñu dara. Xeex bi yépp, li ñu yónnee Mimi Touré yépp, li ñuy waajal yépp, li ñuy xaar yépp mooy xor ñoñel Ousmane Sonko ba mu gedd, ñu ubbi gouvernement bi, dugal fi sàcckatu xaalis yi, atte atte du am. Lii mooy li ñuy xëccoo ci coalition bi pour dugal ci ay ñoom ñii may wax nii, ñoom lañ bëgg a dugal ci biir coalition Diomaye boobu pour ubbi gouvernement. Li may wax su amee njëriñ ngeen partagé ko, ngeen tapoté ko. Dama bëgg Sénégal gépp dégg ma. Après le 8 la ñu nekk, te Ousmane Sonko moo leen ne woon après le 8 dina am, te ñoo ngi ci biir après le 8, lépp dafa war a leer. Te li ñuy xeex Ousmane Sonko yépp, benn jubluwaay kott moo am, mooy Ousmane dafa taxaw ci buntu njariñu sénégalais yi. Tiwo bi nga xam ne ndox mi nga xam ne mooy alal ji nga xam ne moom la askan wi moom, Ousmane Sonko ne na ndox mi jàll ci tiwo bi dem ci askan wi. Buntu ba, robinet ba Ousmane Sonko toog ci alalu askan wi, téye robinet bi, na robinet bi ndox mi kenn du ko xel mu jëm ci seen poos yi, yéen système bi, yéen mafia bi, waaye nañ ko jublu ci askan wi. Robinet boobu Ousmane Sonko téye la ñu bëgg a damm loxo Ousmane, na ko teggi sa loxo ci robinet bi, jàpp Ousmane Sonko rey ko wala ñu tëj ko ci kaso yi, sànni ko ca àll ba, ngir ñoom robinet boobu ñu ubbi ko, samp ci ay tiwo, dugal ko ci seen compte yi, seen tuba yi ak seen xaalis ak seen nappaaje yi, xañ ko askan wi. Lii moo tax ñu bëgg a rey Ousmane Sonko de. Njariñu askan wi, Ousmane Sonko ne na dem ci askan wi, li ñëpp jot, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, muy slogan bu Ousmane Sonko yàgg wax depuis 2019, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolee ñoom ñii dañoo taxaw, ñoom ñi nekk ci biir Pastef ànd ak Ousmane Sonko ba falu, dañoo taxaw ànd ak ñi fi nekkoon démb di luubal, ñu def benn nas, mooy système bi taxaw ne Ousmane Sonko lii mu bëgg mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci, du fi am tey, du fi am suba, ndax ñun suñu programme, ñun suñu bëgg-bëgg mooy li ñëpp bokk, ñun dong ñu aaki moo ko. Lii mooy coow li de, li ñëpp bokk, ñun mafia bii ñu aaki moo ko, séddoo ko comme ni mu daan amee bés bu ne. Lii moo tax ñoom ñëpp ñi ngi ci média yi, ñi ngi ci yenn marabu yi, ñi ngi ci yenn société privée yi, ñi ngi ci biir état bi, ñi ngi ci inspecteur des impôts yi, ñi ngi ci inspecteur des finances yi, ñi ngi ci inspecteur du trésor yi, ñi ngi ci inspecteur du kii yi, ñi ngi ci biir haute administration bi, ci yenn préfet, sous préfet, gouverneur yi, ñi ngi ci biir magistrature bi, ci yenn magistrat yi, du ñëpp nag, parce que am na ay magistrats yu jub yu ma xam man. Justice bi am na ci ñu jub, mais ñooñu dañ leen di écarté, sànni leen ci àll ba, kenn du leen jox ndomba tànk. Ñi ngi seen biir système baa ngi noonu, mafia bi, ñi ngi ci yenn ambassade tubaab yi, ñi ngi ci France, ñi ngi ci États-Unis, ñi ngi ci ñi nga xam ne ñi ngi FMI. Moo tax FMI pare nañu de, waroon nañoo wax de, mais bi Ousmane Sonko annoncé le 8 bi la ñu taxaw na ah, waroon nañoo def déclaration xam fu ñu jëm Sénégal, waaye dañuy jëlaat quelques jours, dañuy jëlaat quelques jours di xaar Ousmane Sonko. Xanaa xamuloo ne Coow li am diggante su Diomaye ak Sonko moo tax FMI taxaw di xaar. FMI ak Diomaye ki Cheikh Diba ak yooyu ñoo bokk ay mbuus, ñoom ñooy tullu ñooy malax. FMI day politique, FMI day politique. Loolu moo tax ñu taxaw nii di xaar Ousmane Sonko waxee ñu génn tontu ko bu kii kër kër, parce que ñoom ak Diomaye ñoo ànd ak Macron ak Abdou Diouf. Léegi nag Ousmane da leen a njëkk a jóg, njëkk leen a yeewu, jiitu leen ci seeni pexe. Moo tax ci élection législative yi Ousmane tëju, jël ab listam, tànn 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 tànn, dem déposer, jóg ànd ak ñoom dem campagne, gagné, indi 130 députés teg ci ko assemblée bi, téye assemblée bi nag cuuj, téye député bu yëngu ànd ak Diomaye, parce que Diomaye dafa défier le parti Pastef. Actes yi Diomaye posé nii, ce sont des actes de défiance. Diomaye veut concurrencer le parti Pastef. Diomaye ay actes de défiance, acte de concurrence du parti Pastef lay def. Te loolu Diomaye xam na teg si Pastef, xam na ko. Te maa ngi woo le bureau politique de Pastef. Si Diomaye n'arrête pas, il faut que Diomaye soit sanctionné, parce que les textes Pastef dafay tere képp kuy concurrencer Pastef. Texte Pastef dafay bañ képp koo xam ne da ngay défier le parti Pastef. Te Diomaye day utal Pastef ay noon, parce que bëgg a samp ab coalition te amuloo parti, bëgg a xeex ak parti Pastef bi nga ne ci nga bokk, di xeex ak moom, bëgg koo utal wujj, kooku yaa ngi wujj ak parti Pastef. Te parti Pastef def na képp ku bokk ci Pastef waroo wujj ak Pastef, ku ko dañ lay dàq. Kon maa ngi woo le président de Pastef Ousmane Sonko et les membres du bureau politique ñu statuer rapidement sur ça. Diomaye amul droit di utal wujj Pastef, wala boog mu génn assumé na man démissionné naa, bokkatuma Pastef. Mais mënoo nekk ci biir Pastef di utal wujj Pastef. Texte Pastef da koy tere, te Diomaye loolu la nekk di def. Kon défiance la def. Est-ce que li may wax leer na? Li may wax dama bëgg mu leer, ngeen partagé ko, tapoté ko mu leer. Ñi nekk ci YouTube yi, ñi nekk TikTok yi, ñi nekk WhatsApp yi, ñiy jël yéen ñëpp, dama bëgg gis nga yónnee waat nañ ma encore te flash comme restriction. Donc live bi am na ñu koy signaler pour que ñu restreindre ko, parce que li may wax bëgguñu mu siiw, bëgguñu nit ñi xam ko, ñu tapoté la, ñu tapoté ko. Léegi nag comme Ousmane moom Yàlla 2000 janvier 2022 Yàlla na ko demal nga fal ay député juillet 2022, Yewwi Askan Wi mu fal. Ba Ousmane pare, Yàlla ne ko tànnal Diomaye pour fal président. Ousmane tànn Diomaye ajjuma le 22 mars 2024 Mbour. Ousmane taxaw ne Diomaye daa ngi la fal incha allahu dimanche, waaye duñ la fal nag bàyyi la ngay dem, dañuy ànd ak yow, boo juumee ñu xëcc sa nopp, jël ñaari jabaru Diomaye yu doon reyante ñëpp pour jàmm am, pour que ñu mën a gañe. Bu ko defu woon Diomaye du falu, ndax ñoom ña nga doon reyante, jéggoowuñu ba tey, ànduñu yore Sénégal gépp, waaye du mag sori. Dégg nga loolu ba mu amee, bi loolu amee Ousmane na président de la République. Waa kii lu ko dese? Wax leen ma Ousmane lu ko dese. Wax leen ma Ousmane lan moo ko dese? Falu moom, fal boppam. Ousmane li ko dese mooy fal boppam. Ñu ne ko nag yow mi ñu fal, yow doo falu, yow ñun ñooy xeex ba doo falu, fal nga ñu waaye doo falu. Ñu ñoo soxor dëgg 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 dëgg, dañ la ciy xeex ba doo falu, fal nga ñu waaye doo falu. Ku mas a gis lu mel nii da ngay seet lii. Ku mës a gis lu mel ni fal nga ñu, waaye suñu pal gii dañ la ciy xeex ba loolu. Yéen ñi may déglu, yéen askanu Sénégal, loolu ci seen loxo la ne, nekkul ci loxo Ousmane de, ci seen loxo la nekk. Responsabilité la loolu moom du ma sori, kenn ku ci nekk li nga ci war a def xam nga ko. Bi loolu amee, Ousmane mi nga xam ne moom Yàlla da koy war dem ci Pastef, dem élection ci turu Pastef, tànn ay nitu Pastefam fal leen, Yàlla dimbali ko may ko ci ndam mu am 130 moom ci teg El Malick bañ lu ñaaw. Moo tax nee na leen luy yàqu ci sama diggante Diomaye du jóge ci man, waaye lu yàqu ci Sénégal du jóge ci man, ndax bu doon yàqu keroog lay yàqu. Keroog ba ñu waree taxawal bureau assemblée bi, El Malick Ndiaye musta nekk candidat wu Ousmane Sonko pour diriger assemblée bi, musta nekk. El Malick Ndiaye du candidat wu Ousmane pour jiite assemblée bi. Bassirou Diomaye Faye moo tànn assemblée bi, moo tànn El Malick, moo ko imposé Ousmane Sonko. Moo tax keroog tànnin wa yeex, ñëpp toog di xaar, waa Benno Bokk Yaakaar ñëpp toog di xaar, ñu tëju ci bureau. Dañoo mujj Ousmane moo taal otoom ñëw dugg ci assemblée bi, yaakaar ne bu ñëwee dinañ ko rus, nañ ko bàyyi kuy, waaye la Ousmane bëgg Diomaye dafa taxaw ne du ci dal mook El Malick, ba El Malick lañ mujj imposé Ousmane bàyyi. Ousmane yàgg naa bàyyi, Ousmane bàyyi. El Malick moomu Ousmane génn na ne leen maag Diomaye ak Yàlla toog nañu, ma wax ne ko lii ak lii ak lii, ko ñetti poñ la, lii ak lii ak lii. Ñu falu, Diomaye falu, ñu dawal, ma fàttaliku ko mu tànqamlu, ma dem ci bureau, ma woo El Malick Ndiaye, toog, mu toog, Diomaye toog, man a Diomaye maag yow wax nañu lii ak lii ak lii, am na wala amul? Diomaye ne ma, Diomaye nee na Ousmane nee na Diomaye ne ko waa loolu am na ci kanamu El Malick. El Malick seede. El Malick boobu ñu doxalee woon seede boobu ba léegi lu mu ci def, ban taxawaay la ci am, ban tàng la ci am, ci lu El Malick nekk? El Malick mi nga xam ne Diomaye moo ko fal ci assemblée bi, moom la Ousmane Sonko woolu ne ko seede loo Diomaye. El Malick ci ban tàng, ci lu muy dox? Loolu moo jar lijjanti. Gis naa ko mi ngi recruter képp ku bëgg Ousmane Sonko, tafu ci Ousmane Sonko, da lay jéem a recruter, def la chargé de mission, taf la ci wetam. Lu ñu ci jublu bu ci kanamee jàllu muus boobu dina feeñ, jàllu muus bi. Dégg nga de, ñu imposer El Malick jox ko bopp assemblée bi. Ousmane Sonko téye assemblée bi nag, député yi majorité bi Ousmane Sonko moo leen téye. Léegi Ousmane Sonko fal na président, fal na ay maire, fal na assemblée. Xam nga Ousmane Sonko li mu téyewagul ci réew mi lan la téyewagul? Justice bi la téyewagul. Justice bi rek la Ousmane Sonko téyewagul. Mais Ousmane Sonko moo fal exécutif bi, Ousmane Sonko moo fal parlement bi, te réew mi ñetti pouvoir la am: le pouvoir exécutif, le pouvoir judiciaire ak le pouvoir parlementaire. Ñett yi la am. Exécutif bi Ousmane Sonko ko fal, moo fal Diomaye. Parlement bi député yi Ousmane Sonko ko fal. Judiciaire bi la Ousmane Sonko fal, parce que judiciaire bi Diomaye ko fal par décret. Moo tax loolu moo ko échappé gun, moo tax muy ñaxtu. Li mu bëgg ci justice bi amagu ko. Diomaye moo téye justice bi. Lu leen naqari ci attekaay justice bi Diomaye la, du Ousmane Sonko, ndax Diomaye moo leen fal, Ousmane falu leen. Léegi nag dañoo am problème ñoom. Ousmane da leen a lakkal ndax li ñu bëgg te mooy alalu askan wi lekk ko, aaki moo ko, comme ni ñu ko daan defee. Ousmane na du ki dal. Loolee nag la ñu xamul nu ñu koy lijjanteeg Ousmane, ndax mënuñu ko dàq, ndax bu ñu ko dàqee musiba am, réew mi daal di jóg benn. Waaye même bu ñu ko dàqee mu dem assemblée nationale, Ousmane Sonko, bu leen fàtte ne assemblée ba Ousmane na fa am majorité. Ousmane moo am majorité assemblée. Bu ko Diomaye dàqee, Ousmane day dem assemblée. Bu demee assemblée, assemblée ne ko comme ñun ñoo am majorité, dañoo bëgg nga nekk suñu premier ministre. Daal di koy delloowaat Diomaye, ne Diomaye nommé ko Ousmane Sonko premier ministre par force. Te su boobaa Diomaye da koy nommé par force, parce que ku am majorité ci assemblée bi yaay tànn sa premier ministre. Diomaye amul premier ministre. Ousmane Sonko moom mooy premier ministre Diomaye par force. Mu neex Diomaye, mu naqari Diomaye, mooy premier ministre Diomaye par doole mbaam. Na ko Diomaye jéem a dàq xol. Ousmane Yàllaa ko dimbali ak yéen ñi. Même Diomaye ko tànn nii de def ko premier ministre. Booba Ousmane amagul majorité ci assemblée bi, booba waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fi nekk. Ba Diomaye di def Ousmane premier ministre, booba APR ñoo téye assemblée bi. Ba keroog ba ko Diomaye tas, ba Diomaye tasee assemblée bi, Ousmane futteeku dugg ci réew mi, indi 130 députés, am majorité taxaw. Keroog la Ousmane nekk ñaari premier ministre.
Ousmane Sonko deux premiers ministres la, mooy bi ko Diomaye tànn ak bi ko assemblée bi jox. Kii mooy bàjjo bi, góor gi man lu benn góor mënul. Kii mooy bàjjo, mooy Ousmane Sonko. Waaw, Diomaye tànn ko ba noppi mu tànn boppam, def boppam premier ministre par force. Su ko Diomaye nangulee premier ministre am bi ko Diomaye jox, bu ko nangoo mu ne ko waaye man damaa nekk premier ministre nag ca assemblée ba, danga may nommé, jëlal décret bi, signé gaaw na gaaw. Par force Diomaye da koy signé. Loolu la Yàlla dogal. Ku mu neex nga jël as toq toog ci, toq su amul kuur nga toog ci. Ousmane Yàllaa ko tànn, Yàllaa koy jàppale. Li ko Yàlla defal, ku mu neex nga dee naan posen dem ci sëgu caaga njaay ñu suul la. Toog leen ngi télé yi di wax guddi ak bëccëg, du mujj fenn. Bu ko Diomaye dàqee day dem assemblée. Bu demee assemblée day jël assemblée bi indi ko ci Diomaye ne ko assemblée bi man maa njiit bi, premier ministre bi ci assemblée bi la war a génnee. Loolu moo taxoon Macky Sall di xeex 2022 ba ñu amee 82 députés Yewwi Askan Wi, Macky Sall am 82 députés. Booba Macky Sall dafa dem jëli Pape Diop pour mu amal ko 83. Benn député Pape Diop boobu moo tax Macky Sall am majorité. Lu tax mu uti ko? Parce que su ko amul woon Macky Sall du mën a nommer premier ministre. Premier ministre bi ci opposition bi lay jógee. Moo tax ku la ëppale ay député ci sa assemblée, ku am majorité assemblée yaay tànn premier ministre, imposer ko président bi mu nommé ko par force, parce que loolu la yoon wax. Cohabitation day am. Léegi nag xam nañ ne Ousmane téye na assemblée bi, bu ñu ko dàqee bu demee day ñëwaat nekk premier ministre. Te bi yoon bu ñu ñëwaatee nekk premier ministre, Diomaye dootu amati jàmm, parce que Ousmane mooy poñe réew mi, parce que li mu bëgg la Diomaye di def. Léegi ñoom ñi ngi xalaat di xool naka la ñuy tasee assemblée nationale bi bu amee ñaari at. Assemblée bi Ousmane am majorité, ñoom clan bi, mafia bi, ñi ngi xool naka lañ koy tasee par décret. Diomaye naka la koy tasee. Mais du tax ñu mucc, même bu ñu ko tasee dañuy demaat élection. Bu ñu demaatee élection Ousmane day amaat majorité. Bi yoon du am 130, bi yoon 160 députés lay am sur les 165, jox leen 5. Bu ñu ko tasee, parce que assemblée bi moo leen jaaxal, parce que député yi nekk ci assemblée bi ay député Pastef lañu, ci bannière Pastef lañ leen tànnee, ci turu Pastef la leen Ousmane Sonko tabbee, ci lañ nekkee ay député. Léegi nag am na ci seen biir ñoo xam ne ak alal ak yu bari, mafia bi, clan bi, ñi ngi jël ay alal di ko jéem a ger yenn député yi pour ñu ànd ak ñoom. Mais député yëpp dañoo mànkoo ànd taxaw ànd ak ci nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Benn député samay enquête ku ñuy wax Samba Dang, député Mbirkilaan, mooy jéem a dëgër dëgër bopp di ànd ak Diomaye. Samba Dang moom ak ñoom a ànd, Samba Dang, député Samba Dang ak ñoom ñoo ànd. Nee na Diomaye mbokkam la, moom affaire yu séeréer lay jaay, moom Samba Dang moom Diomaye la àndal moom Samba Dang. Xam nga dafa dangle dangle, moo tax mu ne Diomaye lay àndal. Am na ki droit, c'est son droit. Mais ñi ci des ñëpp, El Malick Ndiaye, Samba Dang, Cheikh Thioro Mbacké, dinaa limal de, premier vice président ki sant Diallo, ah Abdoulahad Ndiaye bu Louga ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu mënuma leen a tuumaal ne fii la ñu bokk wala fee la ñu bokk, xamaguma, maa ngi enquête. Mais Samba Dang moom nee nañ ma moom mi ngi ci Diomaye. Na leer de, bu weesoo ñii ak benn ñaar ñett ñu ma fi ñu diis daal ñoom ñëpp. Mais le reste 120 députés, 125 députés yëpp ñoom taxaw nañ ne ñoom fu Ousmane Sonko jëm fa lañ jëm, ndax Ousmane moo leen fi indi. Te ñoom ils ont raison, dañu am intérêt ci ànd ak Ousmane Sonko. May wax ak député assemblée nationale, yéen laay waxal, yéen 130 députés yëpp da ngeen a am intérêt ànd ak Ousmane Sonko. Lu tax? Mooy ñun askan wi ñoo leen fal, te bu ñu leen falee parce que Ousmane Sonko moo leen tànn, bu ñu leen falee parce que Ousmane Sonko moo nekk ca bopp ba ànd ak yéen génn ñëw wax ak ñun ñu tabb leen. Su ñu leen falee du seen jëmm yi ñoo tax, xamuñu leen, duñu leen masa voté lu dul Ousmane Sonko mi jiite liste ba, ñu voté liste bi ngeen mën a falu. Na ngeen xam loolu yéen député yi. Benn ñaareel bi, na ngeen xam ne bu ngeen faloo ci turu Pastef ngeen faloo, te député Pastef bu àndul ak li nga xam ne moom la Pastef bëgg ci assemblée bi, mooy groupe parlementaire Pastef bi, li ñuy taxawal seen ay ligne politique, seen bëgg-bëgg ci assemblée bi mooy directive du parti. Su ñëwee ne groupe bi lii la ñu bëgg, Donte le principe bi nga xam ne dafay tere le mandat impératif, mooy ab député kenn du ko forcer ne ko lii ngay def wala lee, c'est interdit par la loi, je suis d'accord. Waaye ab député bu ne xëyul rek nekk député, dafa am fu mu jógee, fu mu soqi ko, moo xam famille politique, coalition wala parti politique. Te loolu dafa am njeexital ci biir assemblée bi. La preuve, Guy Marius Sagna mi nga xam ne Pastef ñoo ko def député, ba mu defee benn proposition de mise en accusation de haute trahison pour Macky Sall, ba mu ko dugalee dañ ne ko du jàll. Lu tax du jàll? Dañ ne ko loi bi article 103 du règlement intérieur daf na léegi député bu ci am bëgg-bëgg, il faut que mu ànd, il faut que ñu mat 10 ak il faut que ñu nekk le 10e de l'assemblée, 17 députés, pour que seeni proposition mën a jàll. Lu tax ñu leen di boole? Bu fekkee député bi, benn député bi moom moom boppam lu ko neex def, kon kay bu dugalee ab proposition de loi war naa jàll. Mais gis nga dañoo jël député yi ne leen pour ngeen seeni bëgg-bëgg jàll, il faut ngeen mat ab lim. Benn ñaareel bi, ñu organiser député yi ci ay groupe parlementaire. Lu tax waa Benno Bokk Yaakaar yi ànd ñoo waa Pastef yi bokk ay groupe? Bokkuñu ko. Kenn ku ci nekk da ngaa am foo bokk. Bokk bokk boobu ak xaajaloo bi dafa dem ba ci biir assemblée bi. Ñi nekk Benno Bokk Yaakaar nekk Benno Bokk Yaakaar, ñi nekk Pastef nekk Pastef, ñi nekk ay non aligné nekk non aligné. Loolu moo am ci àdduna bi yëpp, c'est normal. Pourtant député bu ki nekk il est libre, c'est le député du peuple. Mais ci biir assemblée bi dañoo ànd ci ay pàccoo, ci ay kër, c'est normal. Kon député Pastef yi ci këru Pastef la ñu nekk. Pastef nag bu amee bëgg-bëgg te ki ko jiite di président Ousmane Sonko di seen kilifa, ñoom ñëpp tànn leen, campagne leen, fal leen, tabb leen, jiite parti bi. Su parti bi ne lii mooy ligne bi, lii lañ bëgg, ñoom dañ cee war a ànd. Képp ku ci àndul da ngaa défier bëgg-bëgg parti bi. Te ku défier bëgg-bëgg parti bi, li parti bi ne lii laa bëgg, yow député bi nga ne doo ko def, mooy yow kon yow nekkuloo ci intérêt parti bi. Te ku nekkul ci intérêt parti bi, parti bi am na sañ-sañ ci ay texam beddi la ci boppam. Comme ni ma ko waxee woon sànq ci Diomaye, ni Diomaye bàyyee Pastef dem di wax waxi ay coalition, kooku dafa défier parti bi. Parti bi mën na ko dàq suba Diomaye. Kenn député bu défier parti bi, parti bi ne lii mooy ligne bi, nga ne man du ma ko topp, damay ànd ak ay coalition, ay Diomaye ak Mimi Touré, kooku dafa défier parti bi. Képp ku ko def, parti bi mën na la dàq. Te règlement intérieur Assemblée nationale, la loi organique daf na député boo xam ne sa parti, lii may wax ni jurisprudence Mimi Touré la. Mimi Touré dafa ànd ak Macky Sall, ñu dem ci assemblée bi, am lu ko Macky Sall def, mu gedd Macky Sall, gedd groupe Benno Bokk Yaakaar, daal di dem taxaw nekk beru moom kese. Ba mu beroo, waa Benno Bokk Yaakaar dañoo jël beru gi ne kii dafa génn ci ñun, dafa beddi ko ci ñun, daal di nangu poste député ba, ne ko dàq nañ la ci loi boobu. Dañ koo tooñ nag ndax dafa beru, waaye beru gi démissionné wul. Waa Benno Bokk Yaakaar dañ ko waroon a dàq ci seen biir ba noppi, dàq boobu ñu dàq ko, daal di dem nangu gi poste député ba, mais defuñu ko. Moom beru gi dong dañ koo jaay doole, waaye beru gi dong ba mu ko defee dañ koo génne. Waxuntuma laa nag ku ñu dàq. Kon député bu fi défier parti bi te bëgg-bëgg parti bi, Ousmane Sonko moo koy incarné, moom la askan wi jox mandat. Moo tax bu Ousmane Sonko ne voté leen Samba Dang, ñu voté Samba Dang, voté leen Diomaye, ñu voté Diomaye, voté leen El Malick, ñu voté El Malick. Ousmane Sonko koy wax de, bu ko waxee kon kooku ay waxam ak i bëgg-bëggam, ku koy nattable wala nga di ko suufeel wala nga di ko woyofal wala nga bëgg ko défier, yaa ngi dugal sa bopp ci guute goo xam ne sa poste député bi da nga koy ñàkk. Parce que ñun, man li may wax nii, man dama am fula de. Bu Ousmane Sonko ne député yi lii mooy ligne bi, député boo xam ne àndoo ci, dinaa woo Sénégal gépp teg pression parti bi ba parti bi dàq la, nga ñàkk sa député, ñu génne la assemblée bi, jël sama lam teg. Loolu Cheikh Bara Ndiaye bëgg de wax na ci wax ju nasu gu tënku ci alxamis bi. Déglu ngeen audio Cheikh Bara Ndiaye bi, tënkal na leen ko ci tënkin woo xam ne wax leen ne Sonko dafa ndar képp fépp, fatt fépp. Diomaye amul pexe, ñoom amuñu pexe. Bu ñu demee ba amuñu pexe nag, mën nañ koo liquider, waaye loolu sax du àddu, waaye ñoom mën nañoo xalaat liquider ko, parce que seen teraanga yi ñuy am ak nguur gi ñu bëgg Ousmane xañ nañ ko, ñoom pare nañu à tout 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 contre Ousmane Sonko. Moo tax ma ne ñii Macky Sall moo leen gën, ndax Macky Sall sax dafa noonoo woon a ñun, fësal ko, nëbbatuwul di def ñuy gis, mais ñii ay noon yu làqu lañu, moo tax Macky leen gën. Macky Sall moo gën ñii. Damaa jot ay message, ay audio, ay appel yu baree baree bari yu jógee Fatick. Communauté séeréer bi dafa am ñaari façon séeréer nag, dafa am séeréeru Mbuur ak séeréeru Fatick, bokkuñu.
Bokkuñu de. Jot naa li ma jot ci ay message, ci ay séeréer, ci ay jooy, ci gàcca. Séeréer tigi, séeréer pur sang laay wax nag, waxuma séeréeru falaa falaa, séeréer pur sang yi. Ñu am lu leen naqari, am lu leen metti lool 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 ci gàcce gi leen Diomaye teg ci taxawaay bi mu am ci digganteem ak Ousmane Sonko ak li ko Ousmane Sonko ji ci teraanga, li ko Ousmane Sonko ji ci séeréer saa ngay jooy, ña ngay xataraayu mer gi ñu mer, toroxal gi leen Diomaye toroxal, ni mu yàqee deru séeréer. Man damaa wa ku ma newoon Ousmane Sonko ni ko séeréer si bëggee, ku ma ko waxoon séeréer si ñooy gor. Su waxuma séeréer sépp nag, waxuma ñëpp de, séeréeru Fatick si laay wax, ay Jowaalo, ay Fimela, ay Passy, ay côté boobu séeréer soo séeréeru région de Fatick bi laay wax, waxuma séeréeru région de Mbour de, asafula région de Thiès, saa Thiès yi, waxuma séeréer soosu de, waxuma séeréeru Thiès yi. Saa Thiès, xam ngeen saa Thiès, xam ngeen Thiès moom la Yàlla xam doy na. Man saa Thiès moom, Thiès moom waxuma séeréer yi nga xam ne dañoo bokk ci région de Thiès, waxuma ñooñu, mooy séeréeru Mbour yi, waxuma leen ay Ousmane Tanor Dieng ki ay Diomaye, waxuma ñooñu. Séeréer si may wax mooy les séeréer authentiques nekk dans le Sine, au cœur du Sine. Ces séeréer yooyu nga xam ne dañoo am lu ñuy bañ, séeréer soosu nga xam ne ñoom dañoo war, séeréer soosu nga xam ne ñoom dañoo am dignité, séeréer soosu nga xam ne ñoom dégg nga maam ah cëm, séeréer soosu nag ñoo am lu leen naqari lool lool lool. Ñu bari di ma woo di ma ko wax, mu metti leen lool, ndax séeréer dëgg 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 pur sang billahi du war. Séeréer pur sang ceddo lay nekk, day am kaddu, du war, dee moo ko gën a war. Séeréer buy war rek doo séeréer. Séeréer pur sang du war. Moo tax séeréer si gàcce nga la ma, les vrais séeréer laa wax ne, waxuma séeréer si war. Kon maa ngi leen di masawu coono yéen séeréer soosu, séeréer du Saloum, du Sine, les séeréer du Sine, maa ngi leen di masawu coono séeréeru Fatick yi. Leen naqari xam naa ko, man la gën a naqari, ndax ba ma koy wax démb di ko nodd boobu nit ñaa ngi nelaw. Am seq fajar lay fajar lay fajar lay fajar lay sab, am seq fajar lay sab, te man ca fajar laa sab. Booba lii lépp xam naa ko, ma xam ne dina ñëw, bis dina ñëw, war dina am, lu bari dina am, ma koy sab ca kaw, nekk am seq ci sama biir ngunu, dégg nga maam, di sab ngir yee nit ñi pour ngeen yeewu. Am séq buy sab fajar pour yeete la, am séq buy sab fajar pour yee ñi nelaw la. Dégg lu wolof yi may làkk de, dama ne am séq mooy ganaar gu góor buy sab fajar, buy yuuxu fajar, kokoriko kokoriko. Am ganaar gu góor bu koy def fajar pour yeete moo tax, yeete pour yeete tax ca fajar laa ko def. Booba lii lépp xewul, kenn gëmuma. Léegi lépp nee na fang, xanaa léegi yeewu ngeen, xanaa léegi yeewu ngeen. Ok, léegi nag bu ngeen yeewoo nag dafa am leneen lu muy laaj, mooy taxawaay, mooy fulla, mooy fayda, mooy ñagu, mooy nasu, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ba noonam yii di noonu biir. Bu njëkk taxawoon ngeen ci noonu biti yi, ndax noonu biti dafa leer, mooy Macky Sall. Waaye noonu biti boobu Macky Sall moo gën noonu biir yi, ndax noonu biir yi ay naafeq lañ, te naafeq du mos àjjana. Yàlla wax xamal na ko yéen sallallahu alayhi wasallam. Kon Macky Sall bu ñu ñii yow ma xiyaam bu Yàlla di àcce, Yàlla buy dugal àjjana, ñoom Macky Sall ak ñoom Benno Bokk Yaakaar la Yàlla dugal àjjana avant muy dugal ñii, ñoom ñii ànd ak Ousmane Sonko bëgg koo lor, ndax ay naafeq lañ. Ñii nekk biir Pastef di xeex Ousmane Sonko, ñi ànd ak Macky Sall, ñi gën a bon ci ñi ànd ak Macky Sall ñoo gën ñii, ndax jikkoy naafeq lañ yore ñii. Sa wax Yàlla ko wax, naafeq baaxul. Nit ji la teraanga, ji la yiw, def la ne boppam, nga bëgg ko rey, waaye du sotti, du sotti. Kon séeréer sépp di séeréer si gore, séeréeru siin si, séeréer si nga xam ne ay ceddo lañu, séeréer si nga xam ne dañoo dëggu, séeréer si nga xam ne ñoom, bu ma nee ceddo nag mooy ceddo, mooy honneur, mooy dignité, mooy loyauté, mooy jub, mooy dëggu, mooy am looy bañ, mooy deret ji, sama deret ji deretu noble la, deretu gor la. Séeréer soosu laay waxal, maa ngi leen di massawu coono.
Maa ngi leen di jaajëfal. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen naqar, gis nañ seen bëgg Ousmane Sonko, waaye gis nañ seen bëgg Sénégal, gis nañ seen dëggu. Na ngeen gën a takku, na ngeen gën a taxaw, na ngeen gën a ànd taxaw, parce que far naa ci weewu béy ne li ñu bëgg pour 2029, ñoom warkat yi, mooy ubbi coalition Diomaye président, dugal ci séeréer su bari ndax Diomaye séeréer la, waaye dugal ci ay xalpulaar yu bari ndax Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Benno Bokk Yaakaar, APR. Loolu mooy plan bi. Ñu ne léegi bu ñu ko dugalee mën nañoo am majorité 2029 pour que Diomaye mën a samp. Loolu mooy pexe bi. Kon yéen waa Fuuta na ngeen taxaw temm de, ubbi seeni bët. Waa Fatick ñoom mosuñoo war. Fatick, séeréeru Fatick mosuta war, ñoom duñu ay warkat, bokkuñu ak saa Cees. Yéen waa Haalpulaar yi nekk ci Fuuta na ngeen taxaw temm, bu leen kenn nax. Moo tax ñu def lii de du sotti. Maa ngi for ci weewu bëy tamit ña ngay dagale ay maire Benno Bokk Yaakaar yu bari di leen dig naan leen ñëw leen ànd ak Diomaye, dugg ci coalition Diomaye président bi, bu ngeen ñëwee dinañ leen jox lii, dinañ leen jox, dañ leen di nax. Amuñu luñ leen dig, duñ leen ko jox. Maire yi nekk ci Ndakaaru, maire yi nekk Sénégal yëpp, maire Benno Bokk Yaakaar yi, coalition Diomaye président bi ñuy xëccoo, Diomaye di ko xëccoo, dañ koo dig ne ko daañ ci dugal ay maire yu bari yoo xam ne mën nañoo gagner pour élection municipale yi ñu jëm dans un an, janvier 2027, 2027 day am élection municipale, élection maire yi. Moo tax ñuy xëccoo coalition bi. Li tax ñuy xëccoo coalition Diomaye président bi, lu tax ñoom ñu bëgg ko, lu tax Diomaye wàccaat te ne woon bàyyi na politique, du politique ndax président la, waaye léegi cëppeeluwaat na ci langue politique di xëccoo ay coalition. Dañ ko ne coalition bi dañ koo soxla ndax élection locale yi, maire yi baree bari wax nañoo ñoom ba ñoom ñëpp pare nañu pour jàppale la, pour dugg ci biir coalition bi en tant que allié, pour que ñu mën leen a jàppale, jox leen xaalis ak jox leen ay poste ak kenn ñi doon sàcc suuf se ñi jaay kenn du leen tëj. Dañ leen jox ay garantie nag, dañ leen di ngemb, kenn du leen tëj ndax maire yi bari jaay nañu ay suuf. Léegi dañ leen a gëmloo ne kenn du leen topp, dañ leen jox xaalis ngeen campagne, ngeen ñëw ànd ak Diomaye ci biir coalition bi, Diomaye mën a am, dégg nga maam, ay maire yu bari pour wane dooleem na moom am na doole, parce que mooy testam, day testé boppam avant 2029. Te élection bi fi mujj avant 2029 mooy élection maire yi war a am janvier 2027. Kon boo ngeen gisee ñuy xëccoo coalition, xottu coalition boobu Diomaye président, xott bi dañ koo soxla ngir mën cee duy ay transhumants. Li Pastef na woon du ko def muy transhumance, ñu xeex ko ci biir parti bi, Ousmane Sonko wax ko, Diomaye di ko théoriser transhumance boobu. Transhumance boobu moom la Diomaye bëgg a indiwaat, dem jëli ay ñu nekk benn boo ko yaakaar rek APR buub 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 indi dugal leen ci biir, ndax amul doole, foofu la bëgg a jëlee doole. Ñu koy dig foofu la ñu koy dem jëlee ji, mooy officialiser la transhumance bi Macky Sall doon def, di jël ay nit, ay nitu Pastef di dugal. Diomaye dafa bëgg a dem jëli ay nitu Benno Bokk Yaakaar APR ñëw dugal leen ci biir coalition ngir ñu jàppale ko. May leen ay waaye ndaw sàmm may tam Macky Sall kon yaayam liggéeyul. Macky Sall mi moom APR, membre Benno Bokk Yaakaar yi su fekkee ñoom dañu fay nekk rek fas yéene nekk becco, kuy wodd rek jiital leen, bu noppee jël sëru dënk teg ci kawam, man na ñii de seen ndey liggéeyul. Diomaye moo fiix, xaw ma ku lay dig loolu waaye da lay nax. Boo yaakaaree ne Karim Wade da nga jël PDS jox la ko, Macky Sall jël APR jox la ko, Diomaye ngay dugal dugal, xaw ma ku la ko dig, waaye ci ay tappale la nekk, da lay nax. Ñoom duñu transhumé di toppi Diomaye de, décret ci yëpp ci yem. Lu ngeen leen mën a dikk duñ ñëw. Yéen maire yi maa ngi leen koy wax, maire bu ci dem naan da nga yaa ngi dugg ay coalition Diomaye, maire bu ko ci def Ousmane Sonko dana la fekk sa dëkk duma la, te bu la dumaa ba noppi da lay jàpp tëj ci kaso bi, ndax boobaa dana am doole, am justice bi yëpp. Lu leer laa leen di wax, na ngeen xam bu baax li ngeen di def, bu leen kenn nax. Liñ leen di woo doole amu fa. Diomaye dañ koo joxoñ mu falu, mënut a joxoñ kenn, ndax ku ñu joxoñ doo joxoñaate, loolu dëgg. Bu leen nax de, li may wax maire Sénégal yëpp laa koy wax. 556 communes yi nekk Sénégal laa yéen laay waxal. Bu leen kenn nax di leen dugal ci ay coalition, di leen dig àjjana ak lu nekk ñu dig leen ko, bu ngeen ci cëppaloo da ngeen xam ne du lem. Liñ leen di wan du lem de, moytu leen. Di wax nag ne 72 heures yi nga xam ne décrété waat naa ko pour que ñu continuer gàtt sa gàtt bi ci biir réseau yi ba am li ñu bëgg. Ñi nekk ci réseau bi yëpp nag naan leen jàmm am na, alhamdulilah, ci système bi la ñu bokk. Képp ku ngeen dégg mu naan alhamdulilah jàmm am na di tempéré, moytu leen ko, ci système bi la bokk, ci mafia bi la bokk, ci clan bi. Dañ ko yónni pour que mu defal leen ngeen teggi seen tànk. Ma leen di wax ne bu leen teggi seen tànk, na ngeen accélérer xeex bi, Li ngeen nekkee woon barki démb ak démb na gën a tàng tey, na gën a métti tey, bés bu nekk da gën a métti. 72 heures su ngeen waree teggi seen tànk, man maa leen koy wax, man Akhenaton wala Ousmane Sonko génn wax ak yéen. Ousmane Sonko waxu leen nii, waxu leen laa, mi ngi ne pat. Man Akhenaton, yéen a ngi may gis, maa ngi xeex ba léegi, di xeex noonu yi, parce que noonu yi paaka bi ñu yem, paaka bi ñu daas, xam naa ko, paaka bi dafa am tooke, dafa am posen, te ren di Ousmane Sonko lañ bëgg, ñi ngi leen nelawal. Yeewu leen, bàyyil di dox ci ay émotion, ñu leen di nax ci réseau yi naan leen alhamdulilah jàmm am na, juboo amul, jàmm amul, dara amul. Bis bu amee di ngeen ko xam. Li leen wax naan jàmm am na, laaj leen leen jàmm gi lan la, anamu jàmm ci lan? Li ñu wuutale xam nañ ko, waaye li ñu boole ñoom mënuñu ko teg ci ko taabal, dañuy fen. Ay tappalekat lañ, ay dóorkatu mas lañ, dañ leen di manipuler. Lànk leen, na gën a saf, na gën a boy, ndax seen yëngu-yëngu bii barki démb 72 heures bu njëkk bi saf na sàpp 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 ba àdduna bi di yëngu. Ba gis ngeen ñu fay observateur, observateur génn naan waaw ña ngay attaqué surtout présidence bi, daal di def seen titre bu ngand tey ci observateur bi, gis ngeen ko. Waaw, présidence ngay tas, li ñu yàq Jomaay, li ñu yàq Jomaay, Jomaay lu ñu ko yàq rek asaka la ci li ñu ko war a yàq, yàq guñu ko dara. Jomaay wallahi lu ko patriote yi yàq asaka la, li mu def patriote yi loolu kenn du ko tudd de. Ñun li ñu Jomaay def, ñu jox ko suñu projet, pousse ko, samp ko, teg ko, ne ko lii lañ bëgg, mun nañu du ma ci def dara, li ma neex laay def par force, bu leen ma fontoo, jaay ñu doole mbaam. Ñu taxaw naan li ñu yàq Jomaay, Jomaay yàq gu leen ko dara. Tey ci samedi bi, dimanche bi, altine dinaa wax ak yéen live, wax leen ndax dañuy lever mot d'ordre bi wala dañ koy renouveler waat. Na saf sap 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 ci réseau yi ba keroog ñuy dégg kilifa gi nga xam ne moo ñuy lif ñu ñëpp, muy Ousmane Sonko, wala man mii ma dellu si. Ndax man damay dox, damay dugg ci gétt gi, du ma naan ci meew mi nag, mais léeg-léeg ma for ci weewu bëy. Su ma foree ci weewu bëy na dara am na, topp leen sama page Akhenaton. Ñoom ñëpp ña nga fa waaf di yër lu ma tëmbal, ñu wëlbati xool lëmbët, ñu ngi làqatu, gis naa leen, ñu ngi ci palanteer ba taxaw di làqatu ñoom ñëpp. Yéen patriote yi laa wax, yéen laa fa soxla, ñoom soxlawuma leen fa, yéen taxaw leen sama page. Léeg-léeg ma dugg ci gétt gi di xool sàcc naankatu meew yi, du ma naan ci seenu meew, waaye léeg-léeg ma ne ma yëkkati benn tànku gàtt, daal di yëkkati weew wa for ci weewu bëy. Su ma ko foyee dinaa ko indi sama page, bind ko. Su juboo amee dinaa leen ko wax, ci li ñu juboo dinaa leen ko wax. Damay for ci weewu bëy de, juboo amul, dara amul. Ñi ñuy wax naan ñooy négocier, négocier wuñu, ay fenkat dañuy fen. Du Atepa moo négocier, du Habib Sy moo négocier, kenn négocier wul. Ñi négocier man xam naa leen, ñi ciy dox xam naa leen, xamu leen leen yéen, kenn tuddu leen. Ay manipulateurs yu bokk ci système bi, ba ma naan leen xeex leen Ousmane Sonko bokk, ñu taxaw naan bu leen xeex, noonu ñu leen doon manipuler, noonu lañ continuer di leen manipuler ci réseau yi. Te réseau yi yéen a ko téye. Na tàng, na saf, na weqat, kaani toj tojal laa bëgg mu nekk ko, kaani toj tojal, kaani bu sew boobu laa bëgg ngeen na gën a saf, ndax saf na sàpp ba l'observateur génn di leen aw, di leen protéger, naan wuy wuy doy na, wuy doy na, wuy surtout présidence baa ngay tàkk, wuy li ñu yàq Jomaay. Jomaay lu ñu ko yàq doyul, ndax li ñu def moo gën a metti foofu. Aw askanu lumm la gàccal, toroxal ñu, indil daa noppi sax, lépp kenn mënu ko wax, lépp kenn mënu ko wax. Kon na ko ñëpp xamee noonu, te xam ne moom li ñu bëgg ci réew mi mooy am par force wala kenn du am jàmm, ndax mënuñoo nekk majorité bi démocratie wax ne ku ko am yaay gouverner, ñu am ko ba noppi ñu ne ñu yéen seen bëgg-bëgg du fi dox. Loolu ku koy def démocratie bi ngay xeexal, ku koy def majorité kooku mooy gouverner, te ñun ñoo am majorité. Wane nañ ko benn yoon, wane nañ ko ñaari yoon, wane nañ ko ñetti yoon, te daañu ko wane ñeenti yoon incha allahu rabbi ci élection locale yi di ñëw. Ousmane wax na ko 90% la ñuy gagné, Ousmane na ko wax, te lu mu leen mas a wax gëm ngeen ko. Waa naka la ñun aw askan nekkee ci am réew di gagné ba noppi ñu ne ko doo doxal, doo gouverner? Ñi koy def dañoo bëgg a assassiner la démocratie sénégalaise, te démocratie sénégalaise ku ko bëgg a assassiner ñu jël jaasi dagg sa baat ak koo mën a doon. Soo bëggee assassiner la démocratie sénégalaise mooy ñi ëpp ci askan wi li ñu bëgg jaarale ko ci nit ne ko doxalal ñu ko, muy Ousmane Sonko, ñu ne loolu du fi am ci ay wax ak ay tappale. Képp ku ko def ak noo mën a toll, foo mën a bokk, dañuy jël jaasi tàqale sa bopp ak sa baat. Ndax ñun dañoo gëm démocratie, ndax dañoo wóolu suñu bopp, gëm suñu bopp, amuñu complexe kenn, parce que dañoo xam ne bu ñu demee élection ñu gagné, bu ñu demee élection suba Ousmane Sonko duma leen, bu ñu demee élection gannaaw suba Ousmane Sonko duma waat leen, bu ñu demaatee élection gannaawaat suba Ousmane Sonko duma waat leen. Léegi lu ñu bëgg? Lan lañ bëgg léegi? Yàq suñu der, tuumaal ñu, une minorité Dégg nga maam, danku Dakar, minorité danku Dakar, danku netatu, ñu bëgg ñoo fontoo. Daañu wax ak yéen ci njëkk teraanga de, woo leen ci dem élection, woo leen ci transparence. Mais billahi bu ngeen bëggee cocktail molotov, bu ngeen bëggee gatsa gatsa tam ñu fekk leen si. Ñun mën nañu côté bu ne, bu leen ñu fonto, ah, bu leen ñu fonto, ça suffit. Ñi bokk ci complot bi nag, foofu lay daanele, ñoom ñëpp xam nañ leen, am ci ay éléments yu leer nañ. Waaw, ñoom xam nañ seen bopp te xam nañ ne ñun xam nañ. Waaw, mais lu ci nekk rek jamono bu jotee rek dañ ko teg ci ko taabal ci benn par benn. Di wax assemblée bi na ngeen nasu àndandoo. Ayib Daffé, yow mi jiite assemblée bi, gis la ngay layam layam yi kon xamul. Boo nekkee président groupe parlementaire, nekk secrétaire général d'un parti, dafa am posture yoo war a am ak taxawaay yoo xam xeex yoo xam ne yaa ko war a xeex yow Ayib Daffé, te bàyyi layam layam bi, taxaw dëgg sa bopp, nekk politique. Parce que bu yàggee nit ñi dañuy dute ci yow, yow Ayib Daffé. Ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom ñeneen ñeneen, bu ñu mësaa nekk ci assemblée bi, bu crise yu mel ne am, dañuy taxaw nekk ay fas, nekk ay gaynde. Mais Ayib Daffé, sa layam layam dafa bari te kenn du la woo téléphone ba jot la, faale woo kenn. Dama yaakaar ne yow doo patriote, gëmoo parti bi yow. Xaw ma fu la Ousmane Sonko jëlee, mais il est temps que rôle bi nga war a jouer nga jouer ko au sein de l'hémicycle, au sein donc des débats politiques, tépp taxaw. Yow tu es la tête du parti, tu es le secrétaire général du parti, tu es le président du groupe parlementaire, mais kenn du la dégg fenn. Fu ñu la fekk yaa ngi xool fu naa ne attaaye ak añ booy añ ak reer, fu ñu la fekk yaa ngi lekk. Yow Ayib Daffé, il est temps que nga assumer sa fonction, taxaw, parce que tu as une fonction éminemment politique en tant que président du groupe parlementaire. Liggéey bi nga war a liggéey tey ba nas heure boo na fekk tey ji assemblée bi taxaw nasu, nga génn def déclaration bu leer ne tout le groupe parlementaire est derrière le parti Pastef. On attend ça de Ayib Daffé. Le groupe parlementaire de Pastef, de Pastef au sein de l'Assemblée est derrière le parti Pastef. Wala nga def communiqué, mais di layam layam mi Ayib Daffé li muy def leerul. J'aime pas ça. Un président du groupe parlementaire da ngay taxaw taxawaay boo xam ne, d'autant plus que yow tu es le secrétaire général du parti. L'intérêt du parti doit être sauvegardé. Naka la ñuy taxawee ñu bëgg a jël ak coalition teg ko ci kaw parti? Ayib Daffé ngay layam lay mi bureau politique dafa communiqué bi, c'est très bien fait le communiqué, mais doyul. Ayib Daffé da nga war a génn taxaw nekk gaynde. C'est toi le responsable parti bi, yow la ñu ko dénk, tu es le secrétaire général, tu es le président du groupe. Nga génn taxaw ñu xam ne kii Ayib Daffé, tu es politique, tu es politique, tu as une mission politique. Mais sa layam layam dafa ëpp. Je ne suis pas content de toi, Ayib Daffé. Loolu Ousmane Sonko na nga ko wax Ayib. Ah, kon ñu ngi leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, leen jox seen wàccuwaay, di leen jox ndaje fan yi incha Allah rabbi, di wax ne le combat continue. Le 72 heures est décrété à partir d'aujourd'hui, samedi, dimanche, altine, 72 heures ci réseaux sociaux yi. Na lépp tàng, na lépp metti, amaguñu dara, juboo amagul, dara amul. Diomaye nga toog fa mu taxaw, Ousmane Sonko ngi toog fi mu toog. Lii mooy li am. Bu juboo amee di ngeen ko xam ñu par les ci canal yi nga xam ne mooy canaux yi nga xam ne mooy les canaux officiels. Ñiy wax ñëpp dañuy layam layam di sànni. Waaw, ñiy wax dañuy tappale di leen manipuler. Bàyyi leen loolu te ngeen déglu ñu ngeen war a déglu. Bu dara amee dinaa leen ko wax, wala bu ko laajee président Ousmane Sonko dina génn wax leen ko. Leneen lu ñu leen wax ay tappale la, dañ leen di manipuler pour bëgg ngeen teggi seen tànk, affaire bi sedd, parce que affaire bi dafa tàng, ah, affaire bi dafa saf, dafa tàng, metti lool lool lool. Attanatuñu pression bi, ñoom tappalekat yi attanatuñu ko. Moo tax ñu daw dem jëli l'Observateur bi nga xam ne amul lu mu yàqul Ousmane Sonko, accusé ko ne Ousmane Sonko Tullow Oil moo ko jox 200 000 dollars 2019 pour yàq campagne am. Observateur boobu tey moom la ñu àndal, ñoom jël ko. Observateur bi Ousmane Sonko ne ku ma xeex ma xeex la, bu fa kenn demati TFM te ñu moom TFM tey ñoom Cheikh Diba, ñoom Diomaye, ñoom kooku lañ jël di ko def xeexukaay contre Ousmane Sonko. Waaw, 100 millions yi leen Toussaint Manga joxoon, fàtte ngeen 100 millions yi, convention ba 100 millions yi Toussaint Manga LONASE joxoon waa TFM, fàtte ngeen ko, coow la. Laaj leen Cheikh Diba lu tax Cheikh Diba bi patron Toussaint Manga LONASE, lu tax ñu signé convention jox 100 millions ki nga xam ne mooy groupe GFM. Laaj ko Cheikh Diba ak Diomaye Faye, ndax Diomaye day recevoir waa TFM, ndax ñi ngi toog ak Diomaye, waaw wala déet? Ndax Diomaye xam na waa TFM, ndax mi ngi wax ak ñoom ci suuf, waaw wala déet? Loolu ngeen war a liggéeyante yéen patriotes yi, buñ ñu tax a wax. Kon ñu ngi leen di ñaanal week-end jàmm, waaye week-end li ma wax dugg na seen nopp yi ci gat sa gat sa réseaux sociaux yi ñu war a def, parce que Diomaye daf ñoo tooñ ba tooññar bi ñu tooñ Ousmane Sonko ba tooññar bi ñu tooñ Sénégal, tooñ projet bi ak ñi ànd ak Diomaye ñëpp. Dinaa ci dikkaat benn par benn. Kon bon gat sa gat sa Bon 72 heures, samedi, dimanche, altine, incha Allah rabbi dinaa ñëwaat wax leen nu ñuy def. Yàlla leen jëf leen, Yàlla sàmm, sàmm Ousmane Sonko, sàmm projet bi, sàmm leen, sàmm ñu ñun ñëpp. Asalaamaaleykum.
この時代に生まれてから、今とは違う自分がしたかったのに。
実は私の
東京駅
The greatest of all.
Shut your mouth and stare at it. Unicorn.
Love
もったいないの精神は物を大切にしましょう。ないせい、当たり前じゃん。続けていく。
悔しい
私たちらしい。もったいない。
美味しいジャパン。
楽天のブラックフライデーがいよいよ開催。20日から27日までの定価プラン1週間特別な商品のポイント最大47割お得なクーポンも。楽天ブラックフライデー、今月20日まで。楽天モバイルで楽天
リンゴ16は楽天レモンでは最大45%オフ。2025年発売の最新 iPad が最大45%オフ。リンゴ16は
スマホで簡単に楽天家計簿。楽天家計簿アプリならカード、銀行、証券、ポイントを全部まとめて一括管理。毎月の経費やあなたの管理も楽々になる。楽天家計簿、今すぐアプリをダウンロード。
動画も SNS も飾りもギガも通話も無制限この価格。楽天モバイル無制限。
今もどこかで若者たちが戦場に送られる。今もどこかで子供はたくさんの人たちの犠牲になる。今もどこかで36の国が61の紛争に関わっている。今の社会にはみんなで一緒にやらなきゃいけないことがたくさんあるのに。でも人は知ることで、つながることで、紛争を防ぐことができる。お互いに関心を持つこと、争いを退けることによる。大西金次は紛争を阻む力にある事実と希望を伝えていきたい。コミュニケーターカンパニー、大西金次。
Bés ni ki tey, jëfandikool sa application bu bees bii di Orange Money Pay ngir.
Tell tell pour bopp yi ubbeeku. Du ba waaw, daal di samp sama jalu muus nag, samp sama jalu muus di teg naan leen wàqi leen, ngeen di wàqi. May samp sama jalu muus, may samp sama jalu muus ba Ousmane Sonko mi tax ngeen ànd yéen ñëpp topp ci ginnaaw moom wàqi sama jalu muus, moom ñëw toog moom farenku laay taal ab laay fam wàqi sama jalu muus yi, muy wàqi benn par benn, ngeen di soog a cëppilu nag, ah bon, ah waaw waaw, kon de moom diw de moom la la la, kenn ku nekk tëdd daal. Waaye amul lu leen Ousmane Sonko wax lu ma leen waxul man mi, amul njëkk lu leen Ousmane Sonko wax rek wax naa leen ko wala ma junj leen ko avant Ousmane Sonko du ñëw, ndax damaa jàpp ne Ousmane Sonko warul di def fu mu toll di wax. Kilifa la, njabootam ji moom Ousmane Sonko bu ci mënta am ci njaboot gi ñu mën a xam lu Ousmane Sonko xam, war ko koo mën a waxal te du ko wax, ndax kilifa du def foo toll di wax.
Waaye Ousmane dafa mujj obligé